Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan réew mi Yàlla na ci Yàlla yokku jàmm, ndax am na jàmm ba pare. Di ñaan Yàlla ñiy bëgg a yàq Sénégal, Yàlla na nu dee ci lakkum xorom. Di ñaanal président Macky Sall, sunu waa jooju nga xam ni bu sañoon Sénégal mooy ëpp doole ci Afrique. Defe naa ni ñi Yàlla jox xel werante wuñu ko. Sàll ngaari, yal na Yàlla oyofal yan wi, Yàlla bàyyi laa xel mi, musal la ci bii ak bii ak man.
Ak man.
Waaw kay Aïda ñëw nag tey di wax sénégalais yi ci jigéen ñi encore. Waaw, Bamba Fall dama koy jël ma teg ko ne ma wax li am importance. Amadou Ndione alias Ahmed Aïdara doomu dàngin dama koy jël teg ko fële ñu bëgg a yàq réew mi. Mani Nene Fatoumata Tall ci moom laa jëm, ministre des jeunesse. Ni nga taxawee géejowaay leer na ma, déggal loolu. Waaw kay, Nene Fatoumata Tall laay waxal, mani sa taxawaay rafet na. Dama daan musa jooy ni ministre de la jeunesse nañ ko jox jigéen ñi, waaye rusuñu ci yow de Taal, rusuñu ci yow de. Lu baax loolu nga defal sama mbokk moomee, ah sa jëmm joojee lu baax rek lay dox ci réew mi ba Macky Sall wóolu la jox la ministre. Ah xale yi, Nene Fatoumata Tall, loo mën déwén Yàlla nga mën, loo mën ren Yàlla nga mën déwén lu ko ëpp, ndax ñun lii la ñuy doyee sénégalais ak sénégalaise. Macky Sall président tous les sénégalais teg la ci gox ni la lijjantil ma jeunesse bi nga doxal. Yal na la Yàlla defal jàmm. Dieynaba Traoré dafay sama doomu nijaay, nga jël dundu bi xool Géejawaay ba mu neex la nga ni nañ leen ko jox Dieynaba Traoré. Yàlla nga gudd fan, jox nga ko ku bëgg réew mi. Yal na la Yàlla defal teraanga. Ak Fat Fall, Fat Fall dama dajeeg yow ci buntu tribunal ba ñuy attee, ba ñuy laaj Aline Sall, ma ñëw taxaw, nga ñëw fekk ma fi ma taxaw ni ma naw naa la Coura Macky, maa la gën a naw yow Fat Fall, kenn du yow. Li ngeen di doxal ci réew mi gis nañ ko. Ah ma leen bëgg a wax ni ne leen lii lañu soxla ci réew mi. Géejawaay Ahmed Aïdara doomu dàngin doo ko mës a yor. Yaa lëkkaloo ak ki ñëpp ba kiy saaga kilifa diina yi, muy kan? Muy Adja Tunkara mi ci ween yu daanu yi, yore góor jigéen yi ni yore jàll ca Fuuta te moo gën a nekk ñëpp ubbi. Moom nga langool démb yow doomu James Brown, Ahmed Aïdara alias Amadou Ndione, tekki woo dara ci réew mi bu dul yàq réew mi. Ma ñëwaat nag Aïda, Aïda waa dama bëgg nga ñëwaat fii may wax àddina bépp di ma dégg. Alaaji Wilaan
Aliou Wilane
dafa def lu ma intéressé, dafa formé groupe boo xamante ne ni muy fidèle ci Aline Sall et Macky Sall, muy doon mu doon lu ma intéressé. Ma dégg wax bu rafet bu muy wax ci réew mi. Man duma wax lu ma gëmut de, duma wax loo xamante ne ni bu ëllëgee Yàlla lakk ma de, sama bàmmeel man rek a ci tëdd. Alaaji Wilaan, sa jëf rafet na, ni nga taxawoo Aline Sall rafet na. Yow da nga bëgg réew mi te ñun ñu bëgg réew mi ci ñooñu la ñuy dox. Géejawaay nga taxaw ci taxaw bu rafet yow Alaaji Wilaan, te sonnoo tàyyiwoo, ànd koog sa ministre boobu muy Nene Fatoumata Tall. Dama koy sagoo di ko tiitaroo comme ni may tiitaroo Ajaratu Marème Faye. Man lu jigéen bokk maa nga ca. Mani Amadou Ndione Dangay daanu Géejawaay soxla wuñu la na ran bi jub. Ñu intelligent ñoo dëkk Géejawaay. Damaa yaroo Pikine xam Géejawaay. Ñu intelligent na ran bi jub. Fat Fall jëflante nga ak moom yow Ahmed Aïdara ñëw nga ci ko ñoom mu dàq la comme xaj. Pour contre président Macky Sall Ahmed Aïdara doomu dangin alias Amadou Ndione ak jonn nu mu neexee doomu bàyyi Lady Kumba jonn nu mu neexee sama mag ja ca France. Waaw kay nga ni bëggoo jonn nga ni danga xeeb sa santu bàyyi doomu dangin sa tànk yu arke. Yow ak Bamba Fall Ours, Bamba Fall Ours, Pape Alé Coxolaan, Mansour mu Sen TV Diop nettatu raw ndax iñaan Bugaan Dani xol bu taab. Sa télé bi bu tëjee Ahmed Aïdara ko tëj ak Mansour nettatu raw. Yow Bugaan nga war a xoolaat sa bopp bu baax, xol bu taab bi nga dindi ko nga liggéey ci réew mi nga naturel comme ni sama mag ja def Youssou Ndour nga naturel. Man duma seetaan sa télé ndax dama la allergique, bu may seetaanee télé bi damay ami picc. Yéena bon. Ma ñëwaat ni leen Sonko kaña. Ay waay Bamba Fall ma woowe la Ours Fall. Ours waaw. Pape Alé ca xolaan nu mu tuddati Guy Marius Sagna guy rek lay mën a doon dooleem ju bari. Ma ne ko mu jël Bamba Fall Ours mu jël rappeur yi ñu seet Yàlla ak yonent bi ñu suqali Sénégal ñu dem Casamance ñu bay bay dafa am njëriñ ci àll ci réew contre Macky Sall. Ma ñëwaat nag di kontaan lool ci Dakar Dem Dikk cim doom. Démb danga ma leeralal lépp fii Moussa Diop ci TFM. Gis nga ma ni guddi bëccëg boo gis guddi lay waajal danga génnee proof. Barthélémy Dias bàyyi kàcc doomu Jean Paul Dias. Yow démb liñ la woon fii yow Barthélémy Dias li la Moussa Diop woon fii génnee proof addina bépp di ko seetaan kontaan ci moom. Moussa Diop, I'm proud for you. Avocat bu mag ba jàngee France xam ni réew di doxee ñu bëgg a tuumaal son excellence nga génn TFM génne proof ni Barthélémy Dias dangay kàcc yàgg nga kàcc. Yow xaalisu politicien lañ la ngéntee ndax dañoo jël ci xaalis bi Jean Paul Dias fayal la nga jàngi nga ñëw di nu saaga. Barthélémy Dias kàccati nga. Président Macky Sall weesu na fu muy jëlee terrain te du ko fay. Won nañ la proof. May ñaanal réew mi jàmm nag di leen wax ni réew mi dara du ko yëngal, dara du ko yëngal. Bamba Fall mani Khalifa Sall la gën a yaru. Xaw ma lu xew ci réew mi ak ñoom lu nu xewle mais Khalifa Sall la gën a am yar. Nga gëlëm nag waxal ko lu rëy TFM ñëpp di ko déglu mu bàyyi la génn kaso bàyyi la xamatoo foo jëm nga gëlëm ne Guy Marius Sagna ngay àndal négro. Mani nga pompe Medina, mani nga teral waa Medina ci sa xaalis bi ngay wax, mani nga defal waa Medina bàyyi di leen nax. Yeewu nañu, góor jigéen dëkk fa, bandi dëkk fa, woyu dëkk fa. Pa Ahmed Diène mi ngi jooy fa mu tëdd. Pa Ahmed Diène mi ngi jooy. Mani dangay wax ci immigré, mani dangaa sàcc xaalisu Pa Ahmed Diène dem Italie def fa lu rëy. Laaj leen waa Italie nga ñibbisi fii ci réew mi di def kalabante yaa toroxal ñala Biram Saasu ma la jëloon def la doom nga naax saayal ko. Danga maa boole woon ak sunu mbindaanu Daaro Mbay pour ma assommé ma. Man sama tampon rafet. Bamba Fall yaag say ñooñ sama tampon moo rafet. Laajal waa Medina wala ñu dem taxaw rue 23 ñu laajte ma. Jaaykatu cere nga may booleel Sali jaaykatu cere. Daaro Mbay nee na Sali fu mu taxawati lu jëm ci wàllu buntu këram dana ko abal ak képp ku dëkk ngéwél. Nga ni danga may booleeg Sali. Yàlla baax na ba mu ne maa wàccee kura may ko sama rak fekkeewul li muy wax de waaye rafet na. Man Sali xam nga fan laa ko xamee 16 gore bu ma daan joué ji gore ànd ak ay artistes di wut ndox mu ñu naan dugg 16 gore. Ma ni Sali jaaykatu cere lañ fa doon fekkee nawloowu ma ko. Bamba Fall man ñi nga may booleel safuñu ma. Man sama tampon rafet. Waaw, sama tampon moo rafet.
Waxal ci waa Géejawaay yi, waxal ñooñu Alioune Sall ni mu defaree Géejawaay. Man waxuma ko de, waa Géejawaay ko wax na dëkkuma Géejawaay. Nee nañu Alioune Sall la ñu bëgg, bëgguñu yow Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara, Géejawaay ndax dañu fuu ba di la fal yow meer. Rinki nga, ñaaw nga, mën nga kàcc, mën nga ruube, dangay ruut di wure. Mani rekku Macky Sall bi nga bañ, dangay dee. Alioune Sall dundal, foo jaar yoon la yewit, dara du la dal. Daf la ree moom ak Tunkara, Adja Tunkara mi ci ween yu daanu yi, góor jigéen bu mag bi, dañ la doon ree. Ma ni leen feebar kenn du ko ree doomu aadama. Ahmed Aïdara intéressé woo ma, waaye yéenewu ma la corona. Dama bëgg ngay dund, ma lay wax yu bon yi ngay def ci réew mi, ñëpp yëg ko. Ngeen def seen benn gang. Ma waxaat sénégalais gang yi, mani Sonko kaña mi bañ réew mi, ku ci nekk gis nga li Tunkara wax Bass Abdou Khadre. Danga ne xamoo kuy Bass Abdou Khadre. Xam nga Bass Abdou Khadre mooy kan? Mooy sëtu Serigne Touba Xaadimu Rasool Ahmadou Bamba. Xam nga ku dox si diggante moom ak Serigne Touba? Baayam, baayam a ci dox. Ma ne ku ñu jox suuf yi moom moo ci pee. Ma ne dëkk bi sëriñ si ñoo koy doxal. Kalaa falu dangay dem ci ñoom. Senghor ba muy falu dafa seeti sëriñ Babacar, sama sëriñ, mu ne ko demal ca sëñ Fallou. Woo sëñ Fallou, sëñ Fallou ne ko ah yow day si Malick loo bëgg maa nga ca. Ma ni Senghor seng ca kaw. Réalité boobu moo nekk Sénégal, da ngeen ko bañ. Moussa doomu Maymuna mu saaga sunu xalifa bi toog Touba, sëñ Mountakha. Ma ne ko dangaa xamul doom, dangay alku, ndax ku suppu ndeyam lekk ko, suppu baayam lekk ko. Boo saaga Sénégal dañu lay bàyyi, ndax luus nga sa maayin. Li ngeen nekkee dara du ci dëgg. Moussa Camara nag damay sa xaritu ndey, xam ko, juddoowoo Sénégal. Moussa Camara na Sénégalais yépp xam ni juddoowoo Sénégal, yaa nga juddoo Cameroun. Maymuna yal na ko Yàlla yërëm ak jom ba ak ngor ga ak taar ga ba muy sëyi Cameroun. Jox naa ko kado kaas réception ba Petersen la woon. Ak ma laa xam Moussa, sa yaay nekk ku baax, sa baay baax, nga juddoo ci Cameroun bëgg a saaga sunu kilifa diine yi, dangay arrêté. Moussa Camara dangay arrêté, Tunkara dangay arrêté. Dinaa la wax nag kuy Bass Abdou Khadre. Tunkara xamoo ko woon, mooy sëtu Xaadima Rasuul. Lu mu bëgg ci réew mi dañ koy def, su bëggoon ñu jox ko réew mi dañ ko koy jox. Maama ma ko liggéey. Kuy sa baay ñu ne Abdou Khadre ilimaanu ilimaan ya ca Touba. Dangay fontu rek, dinga ko xam. Li ngeen nekkee du benn yoon. Ah, Amadou Ñonn alias Ahmed Aïdara doomu dàngin woo la démb di bakk waa Touba, di ne day doye dil Bass Abdou Khadre. Aka juddu, aka juddu Bass Abdou Khadre. Man mani yow da nga juddu, foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Man waaw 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 waaw, dañuy wax loolu ca kaw, dañu koy wax ca kaw a kaw. Yal nañu Yàlla defal jàmm ci samedi gi. Di waxaat Néné Aïssata Tall, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, di la wax ministre de la jeunesse bi nga yor dafay dem, ndax jigéen nga te jeunesse bi xam nga ko, ndax yaa leen jur. Luy kuy jur rek xam nga li ci jeunesse. Yal na la Yàlla defal jàmm. Sama sang bi nga fal, sama sang bi nga jël dund bi teg ko ci loxoom, yal na la Yàlla defal teraanga te duma la mës a bàyyi. Waaw waaw, taal doxalal, foo jaar yoon la. Salut.